Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin afdalil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man ittabaahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waxtaanu tey wi dañ koo bëgg a def ñaari tomb. Bu njëkk bi moom nu sof ko ci waxtaan yi nga xam ne moo jiitu woon, te fa tabaarakallahu Cheikh Afiya leeral na ci loo xam ne doy na sëkk. Mu aju woon ci li nga xam ne dafa war bépp jullit ci muy seet mbiram, di ko nattale ba xam mi ngi ci li ko boromam sant wala nekku ca. Nga xam ne waxtu woo xamee ne dem nga ba jant soo nga tëdd wala ngay waaj a tëdd, danga war a seet, te kenn ku ne yaa gën a xam sa bopp gannaaw bu borom bi tabaraka wa taala wéyee. Ba ma xëyee ba tey lan laa fi def ci ndigali borom bi tabaraka wa taala te sellal ko, lan laa fi def ci ay tooñaange yoo xam ne bakkanama ca dugal, wala bànneex, wala seytaan, wala àdduna. Yooyu boo ko seetee rek te nara am tawfiq, danga daldi xam bu ëllëgee ci lan ngay xëy. Seydina Omar ibnul Xataab radiyallahu taala anhu daana wax ne dee leen régler seen mbir njëkk balañ leen a régler ëllëg, dee leen peese seen bopp balañ leen a peese ëllëg. Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu, wazinu anfusakum qabla an tuuzanu. Ndax bés ba kat borom bi tabaraka wa taala laa taxfa minkum xaafiya, lépp da def nàññ rek. Kon nga seet sa mbir fii, bu aajoo defar nga defaru, su aajoo sellal nga sellal, su aajoo yokk nga yokk, su aajoo tuub nga tuub. Boo ko defee fii rek, bu ëllëgee danga mën a noppalu. Te sunu borom tabaraka wa taala ci kàttanam ak sañ-sañam ñépp lay seet. Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam daana ko waxtaane bay wax naa: yow sama borom, yal na nga def sama seet ëllëg mu jàppandi. Saxaaba yi naa ko: yow ci sa bopp? Mu ne: ak man ci sama bopp. Ndax xisaaban yasiiran moo fi ne wala xisaaban asiran, waaye mënta ñàkk. Ndax fala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna almursalin. Loolu doy na sëkkab seet. Ñi may yónnee woon ay ndaw ci ñoom danaa leen laaj, ndaw ya ma yónni woon danaa leen laaj.